Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Grand, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yor naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Ñu ne Franc doo 100 francs.
Franc du dërëm.
Waaw, gis nga Eumeu Sène ca wet ga, seen mag la. Nii la ko Pape Cissé daan defal, nii la ko Ndiaga Diop daan defal, waaye nii la ko Balla Gaye numéro daan defal, nii la ko Mohamed Ndao Tyson daan defal. Ndax bi mu ciy toll nekkoon xale dañ ko doon ëmb, tey mu ngi nii ëmb xale yi tey andi leen. Ama Baldé ngi noonu, wax naa ko sell bu ndaw. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Eumeu Sène yëkkati public bi. Gis nga Ama Baldé wax ak Sokh. Boy Niang ca wet ga, waaye li ci gën a rafet nag moom mooy tise di nuróole. Sokh am na sas bu rëy. Yàgg naa bëre, waaye bés bu mel nii, événement bu mel nii amagu ko. Maa la wax loolu. Ah waay, xoolal Ama ca wetu ki nga xam ne moo di Sokh Saabagal. Gis nga, waaye ñu fàttali leen ne yéen a ngi en direct ci Zarak Vision. Gis nga Alaaji Mbay mu ngi noonu ca wet ga, waaye ma gis nga xam ne moo di Bébé Batlen, Bébé Batlen Siki nga xam ne Batlen Siki mooy baayam, di ndaanaan ci làmb, di woon champion ci làmb. Mu ngi noonu. Gis nga Njaga Caam di doomu Papa Diop Jëri Boston, wax naa leen ko léegi. Pikine dëkku làmb la, seen taarix ci làmb soo koy wax doo fi jóg. Wax naa dëkk bu fan laay jóge, dëkk boo xam ne tey ki nga xam ne moo di Papa Diop fi la nekkoon, fi la nekk. Boo ci njàmbaasee Mohamed Ndao Tyson, soo andee Ndiaga Diop, andi Pape Cissé, andi Balla Gaye numéro 2, boo si njàmbaasee Mbacke ba wax dëggal wax Mansour Diop, dëkku ndaanaan la, seen taarix ci làmb histoire bu gudd la. Gis nga mu ngi noonu, dañuy arranger nit ñi, waaw, pour ñu am espace ndax ñu mën a gis Sokh, ndax mooy bëre événement bi, moom la nit ñi soxla, moom Sokh moo fi indi nit ñi. Gis nga mu ngi noonu moom Sokh, gis nga ko. Waaw, gis nga. Gis nga Sokh a ngi noonu. Ma gis Ndiaga Thiam, wax naa leen ko léegi, di doomi Papa Diop. Yéen a ngi en direct ci Zarak Vision ak Kewel gi Info. Gis nga xale dañuy ambiance. Da koy laaj.
Waaye kenn du ba géwél bi. Am na dëgg te mën naa tëgg. Gis nga Eumeu Sène ca wet ga, Ama Baldé, Boy Niang. Gis nga ambiance baa ngi noonu. Lamba di baaxoo, lamba ni mel. Pikine dëkku lamba la, wax naa la seen taara ci lamba suñ koy wax duñ fi jóg. Li yàgg na fi. Waaye fecc mi nag laal na feccum gumbe. Da ngay dem gauche ba mu neex la nga ñëw droite, balance say loxo. Waaw. Gis nga xale yaa ngi noonu, bu seen yaram tàngee lu la ñuy def. Sa bébé Barlen Siki sa wet ga moo nekk ci wetu Boy Niang, féetee ko ndeyjoor. Gis nga waaw, gis nga Sokh ten. Waaw, dégg nga ñu ne Pikine ragal du fi dëkk. Wax naa la léegi ne la suñ ko waxee kenn du ko weddi ndax seen taar ci lamb la. Gis nga Boy Niang day dem gauche ba mu nekk mu dem droite ak Eumeu Sène ak ki nga xam ne moo di Ama. Gis nga gis nga Ama. Gis nga xale yi mu ngi noonu. Ama accompagné ka. Waaw, Eumeu Sène. Ndeysaan Eumeu Sène waaye nee naa ko loo waxoon waa Pikine def nga ko. Gis nga saa boggal ca wet ga. Fi nga dégg champion d'Afrique, fi nga dégg roi des arènes, moom Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan bi. Gis nga dégol kontaan na ndax lii moo doon rêvam, xale yi doon benn te am na ko tey. Gis nga Aziz mu ngi noonu di ndaanaan biir Pikine di ku ñu xam, waaye Laasana mu ngi noonu moom it. Gis nga Laasana Eumeu Sène noonu, gis nga ambiance la tey, kenn moo civilisé, ñëpp war a tax ci biir sox bi, moo tax ñuy sëlëmante suuf si noonu. Loolu jamonoy xale la may fàttali sëlëmante. Gis nga sox ndeysaan, waaw, demi flexion lay def. Gis nga Alaaji Mbay du neex a organisé ndax xale yi xër ci sox. Vraiment Pikine ni ñu mobilisé tey.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.